Neexee mu protéger source bu ko neexee mu bañ a wax turu Absa Faye. Am na ci droit pourtant.
Am na ci droit.
Am na ci plein droit.
Am na ci plein droit.
Waaw.
Loolu je suis tout à fait d'accord, mais li ma rafetluwul mooy li nga xamante, xam nga, Bougane, dama lay wax benn affaire. Tàmm na wax naan dafa am yoo xamante ni ay non, bi may am nangam laa amee milliard wala bi may am nangam laa am alal, comprendre nga? Yooyu c'est des choses yoo xamante ni nit ku modeste du ko def, parce que y a des personnes plus riches que lui nekk ci dëkk bi te gis.
Mais li mu def aussi, ñu bëri def ñu ko.
Am na ci droit bu ko defee.
Am ay milliards, ah. Li mu def, créer emploi. Beaucoup de gens ici, ils ont des milliards, mais créer un emploi.
Non, xam nga, non, bu ñu def Dafa am loo xamante ni créer emploi moom, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ ko ciy féliciter.
Non.
Loolu moom wax dëgg Yàlla, parce que bu ko defee rek wàññi, mi ngi wàññi taux de chômage bi. Y a des centaines de personnes yoo xamante ni Bougane Gueye seen wërsëg ci moom lay jaar. Loolu moom macha Allah, wax dëgg Yàlla dañ ko ciy féliciter. Mais dama lay wax ban fa, gis nga, dafa am forme d'opposition boo xamante ni boo koy def, da ngay xool ni nga koy defee. Mais Bougane Gueye, c'est trop tôt que muy génn di def yenn discours yi, parce que li nga koy jural à la fin du doon du am sympathie sénégalais. Par contre, parce que dafa am loo xamante ni bu ko Yàlla dogalee tey jii, dama lay jox par exemple Macky Sall, avant sénégalais yi di doyal ci moom, mais dañ koo soppoon ko, moo taxoon ñu teg fi Ablaye Wade. Mais est-ce que Bougane Gueye dafa gën a mën a nekk ay opposant waa PDS yeeg waa PS yeeg ñeneen? Non, mun leen gën a nekk opposant yu mag. Te Dafa ndànk.
Mais ku nekk ak sa façon bi ngay posé. Ku nekk ak sa façon bi ngay opposé.
Dafa ndànk, dañoo toog xaar ba opposé wu jot ñu opposé wu. Mais c'est trop tôt ci 100 jours, xam nga.
Non, 4 mois, bientôt 4 mois nag, bu wax 100 jours, 100 moom passé.
Ñaata mois moo ñu des? 4 mois, génne ko ci 60 mois, 56 mois moo ci des.
Waaw, mais.
Waaw, non, dañuy waxtaan.
Mais kenn du wax.
Waaw, d'accord.
Kenn du wax sa xalaat.
Est-ce que tey par exemple fi ñu toll nii ba ay dëkk bi am problème, dañuy waxtaan. Wax naa ko bëri na, on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Munta ne dëkk bi, c'est normal que mu metti. Macky Sall bi muy soog a jël réew mi, dëkk bi nii la meloon. Ku ne xam na de nguur guy soog a ñëw au pouvoir, il faut que ñu am ay difficultés. Comprendre nga li may expliquer? Parce que dañ lañ fi fekk, lañ fi bàyyi. Mais lan nga fi bàyyi? De vilaines dettes. Non, dañuy wax de vilaines dettes nga fiy bàyyi, ay bor nga fiy fekk. Lan nga fiy fekk? Ay caisses yoo xam ne elles sont vides. Mais c'est normal que problème am. Comprendre nga li ma lay expliquer? Mais dama la bëgg expliquer benn affaire, que ni 4 mois yooyu bu bëggee taxaw yekk leen lu mel ni xamee te mu dese leen 56 mois. Mais li ñu problème bi am, est-ce que qui lui dit que ni dinañ ko rek dans ces 56 mois?
D'accord na. Aïssatou, mu ñëw ci yow balaa ñuy jëm ci beneen thème, parce que temps bi tey dama bañ mu xoj ñu. Démb Pam Ngagne nee na ko Bougane, ni nga xamee réew mi nii, ni nga maîtriser réew mi nii, bu la ko sénégalais yi bëggee woon wala bu la ko sénégalais yi xamee woon, kon tey jii nii di nga demee neneen. Loolu loo ciy jàng?
Waaw, parce que lépp rek ci cadre opposant la. Xam nga tey Bougane ñëpp ko naw ci Sen TV beeg des médias naan l'homme social et tout. Mais boo xoolee bi mu commencé rek neexootul ak Ousmane Sonko, amaana nit ñi duñ la bëgg. Sénégalais nag moo mel noonu. Gis nga ni ñuy def ni Ousmane Sonko à tout moment, ni ñuy def ni kii Bougane à tout moment mun nañ ko def Sonko. Nit ku ñuul dara safu ko de.
Sénégalais yi mere Sonko bi.
Mais am na commencé na. Bi ñu commencé Bu ñu commencé déguerpir nu mu tudd?
Mu sell mi. Marchand ambulant.
Marchand ambulant yi. Am na da ngay tim nit naan la dama ko votel peut-être yi wax ba fëgg dënnam. Ak naan am na ko naan dama ne sa yaay, sama yaay, sama naq sa naqar jeex na. Ndax régime bu weesi patati patata. Ndax moo leen doon wax naan bu leen jël gaal geeg yooyu. Ñaata nit ñooy dee fan yi ci géej gi? Libi. Dañ koy fàtte.
Ay xale yu ndaw.
Ay squelette la ñu wane barki démb. Ñoo xamante ne dañ ne 14 personnes lañ fekk.
Laa ilaaha illallaah.
Dañoo dee ba lu Yàlla xam doy na. Sénégalais yi ñi ngi souffrir de. Jub jubal jubanti dëgg lañ wax. Waaye réew mi defagul gongo nag de.
Defagul gong. Sant nga wax kon. Aywa, ñu ñëw ci Mame Wallo. Naam sax du leen waxtaan ci politique, mais bi paa dama bëgg doo ci sac bi nga xamante ni yow macha Allah sañse yega sañse si yow yaa ngi may tey Christian Dior. Aywa, loo xam ci sac bi ma ko jël people bi.
Bébé Eva Adamo.
Waaw, dinañ si ñëw, dinañ si ñëw, dinañ si ñëw, mais Aïssatou, ma ñëw ci yow tuuti balaa ñuy dugg ci beneen thème, parce que Adji Raby Sarr dafa defaat dafa defee surface.
Adji Sarr daal may ko Maam Waalo.
Yow sax yaa ma jox ah.
Adji Sarr Maam Waalo, waaw. Adji Sarr mayal ma ko Maam Waalo.
Maam Waalo.
Adji Sarr daal ay maquillage la jënd.
Waaw kay.
Ñu daal di ci def ci maquillage bi. Donc comme nga jënd dara rek, donc marque bi ñu bind ci Sweet Beauté.
Waaw.
Xel ba dem nag ci Sweet Beauté nag, xam naa nag mu ne est-ce que du sànni pinceau yi. Pinceau yi mu jënd yu ñuy poudre rek noonu. Mu ne est-ce que du ko sànni? Après mu ne ah, bu ko xalaat bu ko sànnee sax xaalisam la sànni.
Moo ko ci def lu.
Da koy ne da koy fàttali Ousmane Sonko.
Moo ko ci def.
Dégg nga Maam Waalo de.
Ay wax rek la bëggaat, ay wax.
Adji Raby Sarr.
Ak ku ko tudd. Moo ko ci def lu de.
Moom mbaa da ko cee imprimé.
Moo ko ci def bëgg ay wax.
Ndax moom bu dee sànni effet yooyu moom.
Ba pare di làkk ay français yu amul fenn.
Non, kii bañ a jóg ci moom rek.
Ah.
Alaaji Fallu Mbàkke.
Mais xale bi dafa
Laay
Yow kuy jóg ci moom yow?
Réew mi ak président ci boppam.
Aji di make-up yu toog ca France.
Kii nekk ci def boppam, nekk ci boppam à l'aise la def boppam te du noonu. Ndax du fi def li mu fi def ba pare.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñun ay maquillage am ak ay poudre am ak ay xefam sunu yoon néew ci.
Ak nga bëggee maquillage.
Moom la muy sànnee maquillage, moom mu xool boppam ba jekk, sànni boppam géej moo ko gën.
Ah.
Waaw, parce que jigéen joo xam ne jigéen du yàq réew la. Defaru réew. Xoolal luy defar réew mi di ko def. Réew mi li ci yàqu lépp mën naa ne ci moom la jóge. Ci moom la tàmbalee, ci moom la jóge.
Oui.
Kon moom maquillage yooyu mu naan da koy sànni, bu mu ko sànni, moom moo jot a xool boppam jekk. Wadd dem ca géej ga dugg fa. Wala mu xool quatrième étage ba cinquième, wàcc fa, wadd wadd ci suuf tas. Kenn bayati wax ay waxam.
Nee na affaire da koy fàttali Ousmane Sonko.
Sweet Beauté.
En tout cas daal, Adji Sarr daal moom, Adji Sarr daal, man de bu ma man tur Adji Sarr sax dama ko munu, dama koo bañ ba ma munu.
Adji Raby Sarr mel ni mënoo ko.
Bàkki Allah ji Fallu Mbàkke, mënuma Adji Sarr te jéewu ma koo mën, parce que Adji Sarr dafa nekk nit koo xamante ne nii yeekatu fitna la, du nit ku baax. Te jigéen ku nekk xam ne ne jigéen dañ ko war a suturaal, waaye moom ci lépp ci lu luy wili pande jigéen ak ci luy xaslu jigéen ci lay dox. Saa yu bëggee bës bu jénnee li muy wax, kenn du xam li muy def. Kon kooku moom jarul nawloo.
Ok, Aïssatou, loo wax ci Adji Sarr?
Alors Adji, man je me dis que moom waa dafa wax benn moo am solo. Adji dafa bëggaat nit ñi di wax ci moom. Man li may yàgg wax chaque jour, dama ne Adji nay xalaat ëllëg. Du añ du reer, waaye lu mat a sedd la. Xam nga lu koy firndeel? Aji jigéen la, du góor.
Ndeysaan.
Ndax yéen yéenay takk ay jigéen, mooy toog sëy, day am ay doom. Yéen ngi xalaat Adji Sarr am doom, ñu tappe yaay ji ci internet bi, kaay doomu Adji Sarr ci école ba. Ñaata nit ngay gis ñu def naka sudul noonu seen doom école, dem école, xëy ñu ne du ñu jàngi, parce que bu ñëw dañ naan la seen papa lii wala seen yaay lii, te ay xale lañ. Te nekk ak xale dafa graaw.
Dëgg la.
Surtout éducation bi. Donc mi ngi yor boîte à maquillage bi.
Waaw.
Di ko snap, moom moo ko snap sax, parce que nekk na vidéo bu viral ci réseaux sociaux yi. Donc ne oh, gisuma ko woon, su ma xamoon ne li lañ ci bind du ma ko jënd. Donc muy waxaat ci tur bi. Li may fàttali expliquer.
Moo ko ci bind de. Moo ko ci bind lu de bëgg bëggaat ay
À tout moment ma waa li mu wax mën naa ne.
Moo ko ci bindu
Waaw, mais lu mu koy waaw, mais waaw, mais lu mu koy
Day
Non, Ah non,
fàttali.
théâtre.
c'est-à-dire que mi ngi parce que ci wet bi.
Lu mu koy Waaw.
Ñi ngi tagee, ñi ngi def image yu Ndeye Khady Ndiaye, ndax ku wax Sweet Beauté, xam nañ ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom.
Waaw. Exactement.
Ku wax Sweet Beauté dañ naan coowal Adji Sarr. Mais li may wax saa su ne, yooyu yëpp du ko mun defee Sénégal. Li may wax saa su ne, ñu dañ ñëpp dinañ fi daagu sauf Adji. Aji du fi daagu.
Mais
Doo gis aji ñu ne sax, waxoon naa la ko, waxaat la ko, doo seen mukk ñu ne ajee ngi ne ak jëkkëram.
Dëgg la.
Ajee ngi ne ak faram, far ba dina ko kurfañ ci mbedd bi.
Ay kon boobaa ay xeer dina ko sàppi.
Dañ waxante dëgg.
Mais Aïssatou, man bëgg de maa gis Bëgg dem.
Boobaa dina mel ni kañagul gën
Baa xam nga ne ba ci jub jubal jubbanti bi, ay aji dañ koy jubbanti, mu gaaw mu yéex.
Mais man li ma jaaxal, bëgg de maa gis abbe bi wax ci lettre bi ba bind si ay pantalon.
Waaw, abbé bi dafa sensible.
Adji Sarr aussi ñëw wax affaire.
Waaw, parce que boo xoolee abbé bi, propos am neexootul, neexoowul ak ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko.
neexoowul,
Foofu nañu woote apaisement, nañu woote dal. Oustaz Alioune Sall, sama oustaz, dafa wax lu am solo. Ñoom ñoo moom seen école, ñun ñoo jël suñu doom dugal leen fa, mais ñoom tamit ci seen.